Jaajëf. Ñu dugg ci Mame Matar tuuti ndax.
Bu ñu jógee ci julli Tabaski bi.
Scoop nee na.
Coow lu rëy dina am parce que fekk nañ ci téléphone am 10 far yoo xam ne audio la, yi ay vidéo, yi ay message écrit. Te ci 10 yooyu am na ci ñett ñoo xam ne ay kilifa lañ, entre guillemets. Alors ñooñu booye boo nga xaar bu ñu jullee ak jàmm ba jógee ci Aïd el Kabir gi, yat dana dal seen kaw. Dana am ñetti punkal yu bokk ci 10 yooyu nga xam ne Ndiaga reconnaître na ne da doon seq ak ñoom. Dana am ñetti ñoo xam ne bu ñu ne rëpp daanu, gémmiñ dana yuuxu, dana jib fu ko kenn foogul woon. Voilà, kon Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaye nit ñi nag ñu ngi leen di yëgal ne bu fi kenn accusé Jamra qui que soit wala de la stigmatisation, de la diabolisation, loolu amul. Kii c'est un combat citoyen légitime de préservation de la santé publique et de protection de la santé mentale et morale des enfants, parce que góor ji dañuy attaqué xale yi léegi.
Ngeen baal ma.
Ba ma commandant de brigade bi recevoir ci ndigalu procureur di ko jox naa ko listu ay groupe WhatsApp.
Mais foofu doo dem de. Man li nga ma wax nii.
Waaw.
Fi ne man fi jaxasoo man fi ne nii toogatuma, amatuma sama sago, ndax am ñetti kilifa yoo xam dinañ leen topp ci mbir mi te ci téléphone, maanaam le téléphone de Ndiaga Seck a parlé wala les téléphones de Ndiaga Seck.
10 la ñu de. Ci 10 yi am na ci ñett ñoo xam ne moom maari détail kenn foogeewu leen ko.
Waaye mbaa duñ may jiite par àjjuma wala ñu may jiite wala ñuy ay.
Te incha Allah 10 yooyu ñoom danañ ci def àq bi nga xam ne moom la laaj ñu neutraliser leen. Waaw, lii leen dal kenn yéenewu leen ko, mais comme que ay yàqkat lañu bëgg a détruire société bi, toroxal ko, alors la mu leen jaral pour yàq ñun jaral nañu 10 000 fois plus pour dara bañ a yàqu, loolu rek.
Waaw mbokk yi, fii nag di njëkk a masawu Mame Matar njëkk, parce que nag man Mame Matar damay wax ne bu dul woon lii mu def di suxlu nekk ci combat, waroon a taxaw di xeex jigéen ak góor jigéen, dem ba mu yàgg mel ni da leen di xeexal. Li tax ma wax lii nag wax naa ko ndax bi Jean-Luc Mélenchon ñëwee, kon loolu yàgg na, mu taxaw wax ci lam cay wax ba sosal sax étudiants yi, ne étudiants yi taxaw di ko tàccu, te au contraire dañ ko doon yuuxoo. Loolu mooy dëgg, étudiants yi Sonko lañ doon tàkk. Te Sonko ci boppam, Mame Matar xaw ma lu mu maîtriser wul, mais du langue Molière, langue français. Bu ñu waxee arabe da cay taqale. Kon fi Babacar Mboup mën a xamee le mot bu diis bi Sonko jëfandikoo muy casus belli, ne leen li ngeen ni def ni mooy nekk prochaine déclaration de guerre mondiale ci àdduna bi, parce que li ngeen bëgg a forcer nit ñi wala yu demee noonu, parce que Sonko moo évoqué mbir mi, parce que Sonko xamoon na li koy xew xaar. Dafa sukkandiku ci Mélenchon pour wax France ne leen yam leen ñu fii, yam leen Sénégal fii. France nag xaw ma ku comprendre, boo xoolee li mujj dal Sonko ak yooyu yëpp da nga xam ne France kon moom mi ngi doon taxaw di fayu xeexam. Mélenchon ñëw, Sonko sukkandiku ci Mélenchon, ku daan leen défendre wala nangam jóg répliquer, Sonko dàbbaliwaat. Nii la mbir mi demee. Dañu jàkkaarloo ci jamono boobu ci Sen Teranga boobu, Bintalaay moo doon def émission bi tudde woon valise diplomatique. Ma ne ko dama tël rek biñ ne moom la ñu maag moom mooy bokk élection, mu ne yow da nga may attaqué rek. Ma ne ko non, attaqué wu ma la de, dama am yow da nga am sa xalaat ci penc bi, ma am xalaat ci sa xalaat di ko wax. Tegal ko ca ne ko yow de dama jàpp ne jamono yi boo tàccuwul woon Sonko waroo koo soxla, parce que li ngeen daan xeex depuis les années 80, muy drogue bi, muy wàllu franc-maçonnerie wala nangam ak nangam ak nangam, Ousmane Sonko mii bu taxawee da ngeen noppalu. Benn muy yéen dafa mel ni kon da ngeen xeex mbir te bu ngeen sañoon du jeex, parce que bu mbir mi fajoo day mel ni dootuñu leen tudd. Nii laa ko waxee. Émission ba yeggul sax, ndaw si comme daf ko invité mel ni luy nangam nangam, ma mujj bàyyi leen fa. Ñu dem ba jëmmi jamono ci affaire góor jigéen bi ñëwoon te nekkoon fële ca booru, ñu ne woon daa daanu immeuble bi nekkoon aéroport, daa daanu ci kawam. Ma jàkkaarloo teeg moom ne ko góor jigéen bu ñëw, kenn xamut lum kii filmer boppam dem ba delluwaat France, yéen ngeen jël vidéo am yaa Karim Gueye di ko fésal naan da ngeen fay jàng Alxuraan mars xapp-xappal.
Loolu benn la. Beneen bi ci tegewaat nag mooy ci affaire Ndiaga Seck. Ngeen gis lim ci wax fii, te lii moom ci la doon wax ba naan après Tabaski, après nangam ak nangam ak nangam. Ousmane Sonko ñu xëy naan dañ lay wutal garde corps liste, ku génn nga génn sa liste. Ñu xëy na da lay wutal garde corps ay bib wala nangam. Ousmane Sonko wax la mu wax, nga jóg dal ci kawam. Tey lii bi mu njëkkee daal sa doom, liñ jàpp mooy li xew tey mooy góor jigéen yi wala franc-maçon yi wala leneen ak leneen ak leneen, ñi doomu sëriñ si nekk seen cible, suñu jàkka yi nekk seen cible, suñuy armeel nekk seen cible, doomu sëriñ yi nekk seen cible, ndax fuñ mën a am ñoo leen gënal. Man noonu laa gëmee ne ku mel ni doomu Maam Makhtar Gueye noonu lay amee nekk seen cible. Lii ñu wax ni it muy li nga taxawoon ay jamono, lenn rek laa ci ñaawlu, mooy sa doom bi ñu nee dafa fàq, nga def ne dafa réer, nit ñi di la wëri ba police jël ko daal ciy communiqué, da nga xëy dal ci kaw police, tuumaal même inspecteur bi ci nekkoon ba ne bu sa doom nangameeg nangam moom la, te boobu yow xam nga ne sa doom jubut. Loolu rek moo ma ci metti. Démb nag émission bi ma nekk, ku doon génn ak sa doom, te bi muy génn ak sa doom yaa ngi ko ciy encouragé, donte d'accord ma ak waa ji, parce que pour man jigéen am na noo koy defoon ci moom ba mujj ngeen doon génn, nga dem ba bitim réew, bu yi xewee li nga gën a soxla mooy suturaal ko. Te nee na waa ji moom nee na yow yaay ji sa jabar moo bëggul woon génn bi muy génn ak sa doom, maanaam sa jabar ko xeeboon, waaye sa doom dafa ragaloon waajooju ba tax waajooju tax na mu bàyyi woon tux, tax na mu bàyyi woon yu baree baree bari. Benn yoon la masa naan ci kanamam ci li mu wax, nee na mu wax ko yow nga ko daan encouragé parce que xam nga ne day jàppale sa doom. Kon Mame Matar yàgg ngaa xam lii, waaye nag lenn lañ lay seedeel mooy ba ngay jóg di dugg ci combat boobu sa doom judduwut, te li nga doon xeex dangaa bañ sa doom doon ko, doon bañ doomi keneen doon ko. Mais booy xeex ci mbir ba yàgg nit di la ci dimbale, dàq la koo xeex, yegg ci instance de décision yi, nga xam ne bi mu jógee menace a ngi am fu nekk, yow nga jóg di ko xeex moom Ousmane Sonko. Te am na xarit buñ bokk boo xam ne tax na xam naa lu bari, parce que kooku bari na lu ma jàngal ci àdduna. Waaye li may wax tey yedd la tey, daanaka yërëm la moo ko gën. Mais li may def nii dama koy def à travers ñeneen ñi di xam ñi jóg di xeex Sonko te defu leen dara, ñoo xam ki ñu amal affaire, génn ci loolu, sagal seen bopp, suturaal seen bopp. Mame Matar kaawu Lamine Kàngam, pourtant Lamine Kàngam ñëpp xam nañ ne sama digganteeg moom neexut fi mu toll nii. Bi mu ñëwee laxasu la jënd sa carte, ngeen koy jiital ca kanam di ko xamb. Gone gi dem góor jigéen boobu, te kooku sax mujj nañ koo jàpp góor jigéen, mooy ki doon tëb Abbas Ndaw, xaw ma nan Ablaye, xaw ma Juuf la tudd, xaw ma li mu ci def lu dul yoon, moom daa lekk xaalis góor jigéen ba pare, te nag jóg moom di suxlu ba tey comme ni nga koy defee. Lamine Kàngam na la Mame Matar mi jàpp wan exemple, nga génn ci yi nga nekk. Te li ma la wax moom laa wax Mame Matar Gueye. Bi Mame Matar Gueye ñëwee ji dindi ay responsabilité am ci yow, nekk sa carte nangu nañ ko, maanaam génne nañ la Jamra. Damaa taxaw ne ko Mame Matar Gueye, lii nga def du yëfu kilifa, bu dul dara xale bi da nga ko war a jàppale jusqu'au bout. Bu demee ba génn nga doog ko woon ne ko dootul man ak yow. Loolu mooy li gën a rafet. Waaye dafa am lu ngeen bokk muy lu dul yoon, jóg di yàq deru gor. Booy dar xeex mbër da nga koy xeex xeexin wu islaame. Mame Matar daa koo xeex Imam Babacar Sylla, Mame Matar daa koo xeex mbirum góor jigéen Ababacar Mbuub, daa koo koy xeex imam oustaz ki nga xam ne tey oustaz Makhtar Sarr sax, bon même moom it doon na soxlu, donte mujj gi nag dëggal na boppam ak loo ko mën a waxal nangam ak nangam, parce que ñëw na à la raison. Daa koo xeex ay nit yu bëree bëri yu doon jàmbaar ci combat bi, ma xam ci dara nag ba pare xam xeexin ak nuñ koy xeexee. Biñ demee ba gis ku leen ko fajal, dem nañu toog ña nga waat ca yeneen. Ku mel ni imam Babacar Sylla tey jëlaat na juma kii nu mu tuddati fi mu daaraam ji mu doon jàngale, nga xam ne da cee luyee woon, demaat teg feneen xeer pour gën a yaatal. Nga xam ne moom loolu bu amee ñooy gone ya mu yor moom danañ tal dugg ci leneen lu dul góor jigéen ñoom bu boobaa yooyu. Loolu mooy xeex.
Nga xam ne combat bi mu ko jaree taxaw ngeen jàkkaarloog état, jàkkaarloog nangam ak nangam, mais bi ngeen ñëwee am ku leen fajal seeni daan te ñëpp la war, muy Ousmane Sonko. Ñoom ña nga war ca yeneen, Oustaz Makhtar Saay maa nga ca yeneen, Ababacar Mboup mi ngi ci yeneen yu gën a taxaw di proposer. Waaye yow nga jël rek ànd ak politiciens yi, jël deru Ousmane Sonko bii rek. Ousmane Sonko fi ne nii deram bi dañ koo tooke de. Yàlla xam na ne ku ko ci moytuwut, ku ko ci moytuwut. Li ma leen di wax nag waxantuwuma, te am na xarit buñ bokk dana la ko wax. Te boo gisee sax ma gën a woyafal tuuti, am na lum ci participer, waxal ak moom. Te kooku wax na mu waxoon, artu woon na la ci Ousmane Sonko. Nee na la Ousmane Sonko day Yàlla da koo natt 7 at yu manqué tuuti. Wax na la ko moytul. Te moom moo la waxoon ba coow liy jóg, mu ne la woowal Ousmane Sonko, moo la jox numéro soxnaas Ousmane Sonko ne la jaar ci. Kooku mu nee na la woon moytul Sonko. Te démb woo na la, lam la doon wax yépp a ngi nii. Foofu nag laay wax ku mel ni Ousmane Sonko, man Saa Wolof maa ngi lay ñaan, soo mënee woo Maam Makhtar Gueye masawu ko, du la wàññi dara. Masawu ko dalay yokk, te Yàlla xam na ne xam naa ne dalay yokk. Ndax ki ma lay wax nii, bu ñuy wax wàll yu dëgg dëgg dëgg, bu ma ko woon doon giiñ nit, suñ demoon Sénégal tey 100 wàll yu rek la am, man kooku danaa ko ci boole. Xam-xamam li ma jala wax depuis 2 at jàpp 3 a ngi nii, lu ci nekk day am. Yàgg dalal sama xel ci Ousmane Sonko, bu ubbi woon mbaar di recevoir ay nit naan leen nangam ak nangam ak nangam, te lum la wax ci mbirum baatin du doy, du da nga koy gis, du jaas. Te kooku sopp na la, fonk na la, te yii artu woon na la ci. Waaw, li la dal nag warta jomb kenn, maanaam jombul kenn, waaye na ko ñëpp moytu, loolu laa bëgg a wax. Te Ousmane mooy ki doon xeex li. Xool leen kon keroog ci constitution bi, le conseil constitutionnel tey wane ne ba tax mu jox recours Diomaye bi dëgg. Bokk na ci dañoo war a sàmm suñu njaboot comme suñu ay valeur ni mu ko laajee. Te pourtant bi ko conseil constitutionnel dindee ci ne day nangam, dégguñ la ci, dégguñ la ci. Il si Sonko moom, man na ñëpp xam li ma xam falaayam. Am na loo xam ne nag bëgguma caa yegg, mbokk yi.